Mu naqaree jot trop nag. Allo, ça va? Cheikh, si loo nekk, ça va? Toute la journée, ça va? Ana gars yi, ñëpp ñu si jàpp? Naka foofu nag, liggéey bi muy dox? Yow da nga naqaree jot trop. Mais tey nag xam naa ne du ma mën a ñëw quoi, ndax dama am benn gàllankoor, dama am ku ma war a seet. Waaw, nga seeral ma leen, da nga wax Amadou ne ko mu wax gars yi ne ko affaire yi fàtte ma ko quoi, dama xaw a xat moo tax. Waaw, Ndeye Fatou na seeral li ma ko joxoon, dossier yooyu na ma ko lijjanti balaa muy ñëw. Waaw, baax na, ok, si kanam naa la rappelé waat. Ok, bonne journée. Xam naa demee naa dem compte ba lijjanti affaire yi. Allo Elas, mais démb ba tey yaa ngi may waxoon naa la après di naa la lijjanti, mais baax na, xaar ma fii ak 2 jours rek naa lijjanti affaire yi. Xam nga salaire bi mooy loolu. Waaw, ci kanam naa la rappelé, baax na. Mais la foofu ndox.
Mi ngi de, waaw.
Te climat dafa na tàng. Dama la bëgg a dénk ay kàddu, xamal la ne alal ji ma am nekkul alal joo xam ne dañ koy pasar pasar. Dama bëgg képp koo ci tànn ñu dimbale ko ci te Yàlla tax. Te nga xamal ne Yàlla mi joxe moom ma jox xañ keneen, te li ma may mun na ma ko xañaat suba suba. Moo tax ma bëgg lépp loo ci yor rek nga ci dimbale doomu aadama. Moo tax Yàlla dafa bëgg ñuy dimbalante, moo tax mu def ñu ay jullit. Waaw, dañoo war a roy ci ñi ñu baax ñi. Te dama bëgg nga jël yoon Soxna Jaara Buso, mu bokk ci jigéen ñi gën a baax ci àdduna. Ma lay jël di la teg samay entreprise nga ma koy seere. Moo tax may indi sama biir kër gi. Dama bëgg nga fonkal ma samay njaboot, te yow laa bëgg nga doon sama yaay, samay yaay doom. Loolu nag di la bàyyi loo xel, nga jàpp si bu baax, te xam ne àdduna mu daa amul benn njariñ, te kenn du fi sax. Ku fi nekk ku ne rek bis dana ñëw nga jóge fi. Waaw, man nag damaa xawut a am temps, daa am lu ma war a dem moo tax.
Ah d'accord, li nga wax léegi dégg naa ko, sama rafet na. Comme ni nga ko bëggee rek laa koy defee.
Waaw, man
parce que mënoon nga fee nekk yor sa alal di ko def naka su dul noonu, mais danga ko jël néew doole di leen jàppale. Garaawul.
Loolu moom boo ko defee dinaa kontaan. Ci biir kon noonu rek laa ko bëggee de. Da nga waajalaale waxtu bu baax. Baax na. Bagage mun nga raxas waale bagage. Kon baax na, maa ngi jàll ci kanam.
Hélas. Waaw, Hélas moom démb ba léegi ni léegi maa ngi tëdd fii di la xaar. Démb ni nga guddee tër si nag. Te reer bi sax bi nga ñëwee lekkoo. Lan moo xew? Ah, da ngay siggi ta nga wax ta nga bàyyi yi ngay def. Boo defee nii rek danga may jaaxal.
Biig li tax réew mi biig.
Waaw.
Li tax réew mi Bas laa wuri woon. Fekk Waaw, gis naa ko, waaye lu ma ko fekk ñaaw lool, mu tëdd.
Bas mujj nga ko gis wala? Man kay Bas, man kay Bas, man daal Bas yéem na ma rek. Man doon naa ko pour mu ñëw ci kër gi. Moom lu mu la mujj wax?
Ah, nee naa ko nañ dem kër ga, boo yeggee nga lekk. Mu bañ, mu ne saa yu bëggee lekk dina ñëw. Man ma demal balaa guddi.
Bas de wax dëgg fa Yàlla, fu mu nekk moom lu baax rek la fa nekkee, bëgg lu baax rek. Wante baax na, Basiru moom yàggam yàggam li mu bëgg dana ko am. Li ko ñu yegg ci biir. Yegg ci biir nga sangu. Nga sangu. Parce que mu soobee Yàlla moom li mu bëgg Yàlla dana ko.
Je suis fatigué. Dafa tàng. Dañaa ko dégg xam ne ci lu nekk. Allo grand, ci loo ne?
Yaa ngi cool, yaa ngi am jàmm. Dañ laa dégg fan yi moom, xanaa danga maa bàyyi nu mu fa demee nii wala li fi jaaroon a tax loolu moom problème danaa ko lijjanti. Maa sonal trop. Ah, danga ko fàtte sànq ba léegi, maanaam la fekk man loolu mi ngi doon tàkk sànq ba léegi.
Ah waaw, dama ko fàtte.
Ah, xam nga ne yow yooyu waroo di ko def. Xam nga boo ko toppatoo yooyu kenn ko toppatoo fii ko fi toppatoo am. Jàng bu wàcc na léegi da ngay toppatoo xool kër gi yëpp su ma génnee su ma bàyyee fii da ngay toppatoo bagage bu jàng bu wàccee moom mooy loolu, yow yaa fi des. Xoolal noo seeree kër gi rek, man daal bëgguma yooyu.
Waaw, xam naa ne parce que boo nee 50 000 tey dama am nag ak tuur.
Yow moom toujours 50 000. Yow lu tax nga bëgg xaalis? Li nga jàppee sa àdduna du noonu. 50 000, cinquante. Barki démb lan laa la jox? Jox ma la 150. Tey nga laa yem na 50. Yow loo dee si 50 yi ak foo jëm?
Sëriñ bi, mën ngay waxal sa ñaareel.
Waaw, dama la war a wax loolu. Léegi loo bëgg?
Waaw, 50 000 laa. Waaw, 50 000 laa la yow ba ma fekkee sa biir nag nga xam ne.
Mu yéen kii dem na nii kon lii tax mu mer. Man daal kii jaaxal na ma rek. C'est maa ngi ci problème. Kii moom wóor maa mer. Xaaral, xaaral. Yow téemaa bi da ngaa bokk ci man, da ngaa bokk ci man, wóoroo di ma mere. Bul ma def nii. Léegi après danaa la jox 150.
Ba tey si suuf si.
Bul def loolu, bul def loolu, bul def loolu.
Ii, bu ma
Bul def loolu, maa la ko ñaan, maa la ko ñaan. Léegi danaa ci tegal, ah, léegi danaa tegal 50. Waaw, wàccal ak yow nag, da nga war a bàyyi yi. Man xam naa boo meree yii ngay def yi ngay war a bàyyi, waaye waroo maa mere.
Waaw, bébé.
Bul wax rek.
Kii nag.
Waaw, damay kaf rek. Yow xam nga ne mënuma laa mere nag. Ah, ay, boo meree woon xaw ma fu mu jëm rek. Ah, xale boo reetaanee rek, xale boo reetaanee sa suuree gi day yëngal sama bopp bi. Moo tax mënumaa nekk fenn. Dama kontaan ci yow. Say bagage rek xam nga boo ko bàyyee man xam nga fu ma jëm.
Ah, tey kay moom li ma def
Ah déedéet, eh ba yooyu xale kii jaaxal na ma. Dina ma raay rek fu mu toll maa ngi moom fu ne la ma yóbbu rek. Ku ko bàyyi mu naan damay mere, dafa nga ne danaa la des ci ordinateur di mere.
Kii kan la bàyyi? Ah, doxandéem la si kan? Eh, suma rak su wala yow. Yow la kan yow? Looy def fi heure bi?
Waaye tegi sa
Est-ce que xam nga fi ngay tëdd heure bi? Est-ce que xam nga fi nga nekk yow?
Tegi sa loxo. Di sama sac, di sama sac.
Eh, wax mooy wax la faat léegi rendi la. Gis nga lii dama lay rendi kii la laay def booy. Ñëpp a ma xam. Mais ab téere yow ngay say daal lii lan la booy?
Gis nga lii.
Booy, baal baal saag bi booy, xaaral rek. Donc xam naa yi ngay def nii booy, dama si jaar ba yi ngay def nii, xaaral.
Sa waay, déglu ma expliqué la. Yoon bi nga nekk mën naa la see génne. Toogal. Sa waay, toogal ma wax. Toogal ma expliqué.
Eh Les ngaan toogal.
Toogal ma expliqué la fii sama yére fi def.
Baal mooy amul temps booy, waxal, dama war a joobi.
Gis nga grand, li ngay def nii yëpp, ah, li ngay def lépp mën naa ko.
Loo man di xew na gaaw rek, waxal li ngay wax mu gaaw.
Li nga am
Eh, man laal de, waxal li ngay wax.
Doole ji nga am nii di ko jaay nit ñi am naa ko. Tey li ngay def nii mën naa ko, mais daf fekk ne man lii laa gëm depuis ma judd ba léegi. Sama papa dama.
Booy man yow mu mën naxal de, li ngay teg nii amul fi. Waxal, waxal, yow lay diglu booy, ñaata yoon nga ma
Depuis ma judd ba léegi sama papa daf ma abandonné. Sama yaay rek laa amoon ci pour àdduna.
Yow mii nii.
Sama yaay moom dong laa amoon. Sama yaay ba ma tollee jàng alxuraan moom moo ma jël dugal ma daara. Sama papa daal di jël ñaareel takk ko, daal ko teg lépp lu muy def si ñaareel bi lay ëpp. Loolu lépp ma koy dund. Mu dem ba mu yàgg sama yaay génn àdduna. Sama yaay génn àdduna ñooy sama yaay dafa génn rek même pas 2 jours sama papa génn ma kër gi.
Yow mii loolu nga dund yow.
May dund li Métti ci mbedd mi. Mbedd mi lu ne dañ naa ko fi, lu ne dañ naa ko fi. Yow nga ñëw bëgg maa indi ay problème fi ne boo ma jamoon tey da ngay rus rek.
Sama rak, ah, situation bi nga dund moom laa dund nii de.
Non gannaaw bul, non bul def nii, gannaaw amul benn problème. Xam naa da ngaa bëgg a topp sa doole rek, mais lii tey daan la jox leçon pour bu ëllëgee képp ku gis ci mbedd mi da nga ko mën a dimbali.
Sama rak, wax nga dëgg. Waaw, li nga dund.
Sa waay wu jigéen mi ngi dund wala dund?
Booy, man su ma dee netti sax ay jooy damay jàpp quoi, parce que man jàpp naa ni man képp ku génn rek man yow moom man nga war a mën a war, man nga war a jàppale.
Mais sa waay li ma dund dundoo ko si léegi ma 2 mois
Booy, man fanaan naa fan gis nga, xoolal yëral sama yaram bi, yii yëpp ay cicatrices la. Fu ne dóor na ma fa booy, dañ ma tëj, li ma tëj ñaata waay. Non booy, man su ma nekkee di la expliquer léegi yow daal booy sama rak, xaaral ma ñëwal sama kii ma jox la business ngay dóor waar. Xam naa li ma la wax, ñëwal.
Loolu nekkul.
Bu ko defee li nga bëgg xoolal di nga am.
Loolu Loolu nekkul lu may Sama yaay dafa ma yàgg wax ni àdduna bu mu mas a neex wala mu naqari ba nga jaay sa ngor bay dem di agressé.
Da ngay delluwaat kër ga. Ñëwal ma jox la nga business. Booy, sa yaay booy bu ma tegal affaire de yaay. Sa yaay sa yaay sa yaay bu la wax Diru ma.
Man lii laa man lii laa gëm, lii laa gëm, lii laa xam. Lépp ma nekk si mbedd ba Lii moo may wetti lii.
Sama rak. Sama rak noppil, sama rak.
Moom laa xam.
Sama rak noppil moo la. Sa yaay bu la bëggoon du la bàyyi si mbedd mi ngay taxawaalu.
Mais sama yaay dafa
Comme ni ma def noonu la def. Ñëwal ma dugal la sama job quoi.
Non sa waay, loolu moom nekkul lay dal dama la wax.
Muñal rek, muñal. Dégg naa li nga wax, lu metti
Nekkul ne ko am ko ëpp doole rek wax ko. Àdduna du noonu.
Li jàngal na ma, jox na ma leçon. Lu metti góor lay dal, dégg nga. Muñal, dégg nga sama rak. Bul tiit, bul am dara looy tiit ci comme bi man maa lay garder yow.
Non, nii rek topp seen doole, yaakaar ni kuñ gis war nañ koo mën a jaay doole jël li ñu yor. Te man fekk na dund ma yooyu. Sama saag bi lu ci ne, sama yére yi may sol rek moo ci ne ak sama xasida bi.